Asalaamaaleykum mbokk internet MIG TV, ñu ngi leen di ziar, safoo waat leen, ndamoo waat leen, yéen ñi ñuy seetaan à travers seen émission arène bi. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 1, Parcelles Assainies unité 1, terrain éco, seet fi champion bu mag koo xam ne mi ngi def ay preuve am ci làmb, mi ngi def ay jalooreem ci làmb. Bu bëree mu neex, bu bàqoo mu neex, bu mobiliser Parcelles, Golf Sud, Cambérène, ñëpp jug topp ko, muy Ousse Garga. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci carrière u làmbam, fa mu jugee, fu mu nekk ak fa mu jëm. Mais dañ koy balaataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen. Ousse, doom nday, bëgg naa la.
Fii la ëppee.
Copain Modou Bodi, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi.
Yëkkatil voix bi.
Maa ngi sant sumay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant suma staff ku ci mel ni Mohamed Ndiaye, Petit Rodo, Pape Gueye, Oussou Bébé, ak ñoom Laay Rassa, gaa yëpp maa ngi leen di béggee, di béggee waa sama waa koñ nag, Parcelle 1 ba 26, ak sama waa équipe, di leen ziar yéen tamit bu wér, di leen ñaanal jàmm ah.
Waaw Ousmane, après loolu bi nga nuyoowee, nuyu sa staff, nuyu ñëpp, mais Ousmane, lan moo la dugal ci làmb? Say début ci làmb, lan moo la aspiré nga dugg ci làmb?
Waaw, li ma yokk dugal ci làmb nag, Garga Mbossé la. Garga Mbossé moo tax ma dugg ci làmb, parce que moom laa àndal ay mbapat, di ànd ak moom ci ay làmb. Xam nga, dem naa mbapatu unité 8, mu jël nag bi, ma ànd ak moom fii terrain cosaan, mu doon bëreeg seeni jour boobu, mu daan seeni jël bu rëy. Xam nga, di ko nuyu tamit, seeni suma grand frère la. Waaw, Garga tamit maa ngi koy nuyu, ni muy nit ku baax. Li yo kooku moo ma dugal ci làmb, moo tax ma dugg ci làmb. Après may wàcc géej gi entraîné, fekk fa gars yi ay séeréer si di contact ak ñoom ba après ci la ma fa Camara fekk ne ma damaa bëgg nga ñëw Dóor Dóoraat, mu récupéré ma, indi ma Dóor Dóoraat. Looloo ma dugal ci làmb.
Coach Camara moo la indi Dóor Dóoraat. Mais laata bi nga intégré Dóor Dóoraat, yaa ngi doon bëri ay mbapat.
Si.
Fii nii ci alentour bi, biir Parcelles, Fadia, Cambérène ak àll bi.
Dëgg la.
Waaw, mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaw, bëri naa njéen Khombole, njéen si la jël ko fii suñu ginnaaw kër fii, bëri naa fi mbapat maak Maodo, bëri naa ak ku ñuy wax bébé Aset inte 3, bëri naa fii tamit, bëri naa fii terrain cosaan, ay mbapat yu bëri daal, Yàlla suturaal ma ci. Bëri naa tamit ci tournoi wu Goro Sock, jour boobu Mbacke Faye moo ma éliminé.
Mbacke Faye, champion Mbacke.
Waaw, moom moo ma éliminé, demi finale la ma éliminé. Waaw, ak ay mbapat yu bari ah.
Mais sa mbapat bi nga bëri woon Khombole njën sa loolu, est-ce que mën nga cee ñëwaatal? Parce que nekkul woon lu yomb, parce que bëri na fi nga bëree ci àll bi, mais loolu daa mel dara marqué.
Waaw, lu tax mu marqué ma mooy lamb ji daa amul woon sécurité nag, looloo indi woon coow li. Te li gën a garaaw ci lamb ji mooy ba may dem tàgguma Ba may dem tàgguma suma wayjur, looloo garaaw ci lamb ji.
Làmb àll ba.
Ba may dem tàgguma suma, dama leen teg jil ne leen damay dem sànce, ñu dem ci lamb ja.
Bot saak bi dugg ci forêt bi.
Waaw, ma ñëw fa toog, looloo gën a garaaw nag ci làmb ji mooy damaa ñëw toog, gars yi ñi ma àndaloon yëpp dañ leen éliminé nag. Maa leen di gërëm ak sama gars yi dawalkatu karapit yi, waa Khombole yëpp maa leen di bëggee. Ñoo ngi fii tali bi, ñoo ma linkoon yóbbu ma foofu. Ma dem ñëw bëre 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 ba final, daje fa ak ku ñuy wax bébé Modou Lo. Ci dëkk bi la dëkk, mais kenn war kenn bëgguñu kenn daan ko, parce que nee nañ kenn du ko daan.
Waaw, doomu dëkk bi la.
Voilà, ma ñëw ñu bëre 10 minutes, gars yi arrêté combat bi, woowaat ni ba ñu woowaatee, ma wan projecteur bi ginnaaw, moom mu wan projecteur bi kanam, du ma gis nag parce que projecteur bi day tàmpe ci bët. Ma ngàddu ko ñaari yoon, mu siggi rek, ma di ñaan daw dóor ko placage. Moom fi mu daan ci mukaayam la daan, daa daanu ci mukaayam la tànk muy gis nga bantu tabax, bantu yi kale tabax.
Mooy poutrelle yi.
Moom lañ ma dóor ci digg ginnaaw réel.
Ndeysaan.
Ma jóg rek jël mbooy mi.
Daw.
Xaw ma fa kenn, dëkku jàmbur laa ñëw.
Ah, foofa naan?
Non, fi ma ci benn taatu garab laa.
Non, Ousmane moom mbër du daw.
Non, mais demeewul noonu. Xam nga question bi mooy du daw, mais sauver sa bopp la. Am na yow da ngay def, parce que am na ñoo xamante li gën a garaaw mooy amuñu carrière bu bëre, bëre wuñu. Sa comprendre nga, bëre waanuñ, buñ la gaañee après yow mi nga xam ne yaa yor sa carrière yaay ñàkk.
Waaw, yaay sonn.
Effectivement, man dëkkuma ci dëkk bi, te fi ma sëgam man fi nga xam ne fa laa daloon, ki ma bokkaloon di añ, barki Seexu Tijaan, ki ma bokkaloon di añ maa traversé ci làmb ji, mu ne ma: "Yow da ngay dof dof, tey bu la diw jàppee jaar fu bon." Ma ne: "Waaw, xanaa du man kii laa toogaloon ci bool bi sànq, moom ba ñuy añandoo, moom ci kër gi ma dal fa la dëkk." Mu tim ma naan ma: "Xoolal yow, da ngay naan ma pël Fuuta bi nga doon." Voilà.
Dégg naa dañ la doon wax njuuma bi ak xeesaay beeg yooyu noonu.
Ba pare projecteur bi daa xonk, loolu gën a garaaw. Affaire bi gën a coow li ne cour. Ma ne man fii la ma Yàlla doon xaaree tey, te instant boobu mënu ma woon reculer.
Parce que fi ma tolloon ci position làmb ji la. Dem naa ba bu ma bëree ba nga xam ne war naa dem final, ñu indi keneen bindu.
Ñu roof la ko.
Ñu indi keneen bindu ne kii tamit ci kii bi la bokk. Ma daan kooku balaa maa de balaa maa ba ki may bëreel final taxaw, ñu ne ko déedéet, bëree goo, diw ci la bokk. Ñëw bindaat ba keneen. Bind nañ fa ba bind benn gaañ bu tudd ab Laay Saar. Laay Saar benn gaañ la boo xamante ndeysaan ndeke tànk yi dafa am problème quoi.
Ndeysaan.
Seetlu ma ko woon nag, après ba làmb ji tasee laa ko seetlu, ma ñëw di ko jéggalu parce que dama koo daanoon jël bu bett sax, mais comprendre ma.
Waaw.
Après nag ma ñëw baalu ko wax, affaire boobu métti woon ma nag foofu.
Ndeysaan.
Lan moo tax mu am benn malformation bi ñu dugal ko ci affaire bi waru ci woon.
Ndeysaan.
Mais combat bu ma marqué la woon. Ba ma ñibbisee nag, suma wayjur bu jigéen tegal na ma jël tar ne ma bañu ñu nga bëre, lépp a gën sàcc ak agressé, mais affectif ni ñu xam.
Ndeysaan.
Ma ne leen waaw, mu ne ma parce que fii laa toog dégg ñu naan diw dafa bëre ji woon Khombole, kon demoo woon sànc Khombole, Khombole bi làmb la fa yóbbu woon. Ma ne ko wax nga dëgg. Après ma jéggalu ko waaw.
Mais Ousmane, say début ci làmb bi ngay laataa bi ngay dugg ci làmb di bërentu, est-ce que neexoon na seen waa kër, parents yi, est-ce que àndoon nañ ci dëggantaan, est-ce que opposé wuñ ci woon?
Waaw, man nag Yàlla dimbali na ma, mooy su ma wayjur musuma bañal, suma wayjur musuma bañal. Au contraire, moom da daan wax naan bu ñu dugg ci yenn yi nañ ko yëgal. Man heure bu ma daan bëre mbapat wala may bërëntu, sama yaay daf may ñaanal. Bu may bëre mbapat balaa maa génn, sama yaay ak sama papa dañ may ñaanal ma doog a dem.
Ndeysaan, am na solo.
Kon moo ñoom musuñu maa bañal loolu.
Maanaam dañ laa fekk ci li nga bëgg, encadré la ci quoi.
Effectivement, parce que boo waxee ñu ne la lépp moo gën sàcc, lépp a gën fen, lépp a gën ngay jël alalu jàmbur.
Dëgg la.
Te man loolu doxuma ci, Yàlla daf ma cee dimbali. Man lu ma liggéeyul suma bopp soxlawu ma, wallaahi lazim. Parce que bu ma neexoon ma ne leen tollu naa ni gars yi damay bu ma karee nit tey dóor ko seey du mujj fenn, sama doole laa yor. Mais tamit doole dafa am fu mu war a fu ñu ko war a def, mais pas di néewal nit ñi doole.
Dëgg la.
Man nag maa ngi jégalu bu wér, maa ngi suma copain yi nga xam ne amuñu métier, ñëpp laay waxal ñun ñëpp ay xale lañ fii, dara yàggu, loo muñ mu jeex. Nañu gëm suñu bopp. Liggéey boo nekk boo ci gëmee sa bopp, suñu borom bi wuy si.
Mais yow ginnaaw làmb am nga ci loo yëngu, am nga ci loo jàpp?
Si, damaa yor sama liggéey.
Lan mooy sa métier?
Man électricien oto laay def.
Ah, électricité oto.
En plus dañuy jaay ay oto.
Waaw.
Suñu parking mi ngi nekk Sacré Cœur. Di gërëm tamit waa la ndaje waa Sacré Cœur, am naa fa restaurant, sama tata moo ko moom ak parking oto bu fa nekk Mohamed. Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Ah, yow da ngay wër di añ rek, ay la ndajeeg fu ne ngay dem di añ.
Non, foofu moom sama deret la.
Nga ne?
Foofu dañ la ndaje.
Ah.
Barki Serigne Babacar, foofu sama tante moo ko moom.
Kañ lañ fay daje?
Loolu kay ci yéen la des.
Ah, kon jeex na, mère, xaar ñu, ñu ngi ñëw.
Waaw, tata MP, gars yi neen dinañ ñëw te bu foofu nag daf daa wax la foofu boo fa duggee bokk ak restaurant bojo bojo de.
Ah, man c'est bon laay laal de, bu ci mënul c'est bon moom, man moom ñëw ma.
Dama lay wax moo foofu moom boo dugg see ci c'est bon bi dootoo ko defal.
Ah.
Soo ma beeg suppu kànja, man suppu kànja bi laa xaru de, yaa gën a xam.
Mais Ousse, ginnaaw loolu bi nga bëree say début ci làmb ak yooyu noonu, mais mën nga ñëwaatal ci sa premier combat bi ngay njëkk a jël avance? Ousmane jël na avance guddi googu noonu, mbër bu ndaw nga jël avance, nelawoo, nga ñëw, xam nga mobilisation bi, gars yi jox la ay bolok, nga dem stade, ah, gis mystique yeeg yooyu noonu, xam nga ngay dox di moytoog yooyu noonu.
Garga Garga jël na avance.
Loolu est-ce que mën nañu cee ñëwaatal? Est-ce que yomboon na ak noo ko dundee woon?
Garga, waaw, Garga jël na avance su làmb, premier jour avance, première avance ci làmb. Metti woon na parce que mais nag jaaxaluñu woon ndax Yàlla dimbale woon nañu. Lu tax Yàlla dimbale ñu mooy ñu ngi doon ànd ak suñuy grand frère ci làmb, ay ñoom Garga Mbossé, ay ñoom Ramdan, ñu ngi doon dugg ci làmb di xool làmb ni muy circuler. Première avance bi nag xawoon na garaaw trop parce que ci naga
Loolu ban année la woon?
2016.
2016.
Waaw, suma yaay sax gëmul woon na jël naa avance. Dafa toog ci télé ba dégg sëñ Modou Niang moom ko toog na ci télé ba dégg ñu publicité combat bi, tudd sama tur ne bébé Garga am na combat ak carrière.
Waaw, sa combat carrière maa ngi koy rappelé.
Effectivement, carrière maa ngi koy nuyu bu baax la ndax dañuy daje dit ndeysaan, damay am kersa sax fa di bu may entraîné ak moom, barke Serigne Baba.
Ah, mais loolu sport la, yàqu ñu dara.
Waaw, mais xam nga làmb moo xaw a moo demee noonu quoi. Waaw, Yàllaahi des fois day ñëw ñuy soon yi, mais damay am kersa sax si xool.
Ndeysaan.
Waaw, mais damaa ñëw dugg ci làmb ji, xool ni làmb ji taaroo rafet, public bi taxaw. Suma entraîneur woo ma ne ma boo ragalee public bi rek doo dem. Ma ne ko man du ma ragal.
Nitu ambiance nga.
Ma ne ko man au contraire public bi ñoom ñoo may yokk doole. Ma ñëw ci làmb ji tuus yëngal stade bi, stade bi yëngu, ñu toog ñu ne bébé Garga ak carrière nañ dugg ci géew bi. Ma dugg def li may def, ñu taxaw, arbitre ne prip. Dama bëggoon mbapat parce que dama ne woon comme que dañ ne woon bërekat moom bërekat la. Ma ne kon bàyyi ma ñëw mbapat ak moom, daa ko maa bëre.
Ma ñëw, arbitre ne prime, ñu léewtoo, ma dox latéral, sànni gauche, daw di ko sàcc, mu naax ma ba ma jekk, dóor ma uppercut, pam, ma génn. Xam nga li gën a garaaw, sa premier jour combat ñu daaj la uppercut bu dal, ma génnaat ndànk arrière.
Bu mu la dóoree, am na noo def?
Non, ba ma dóoree damaa jël coup. Mais moom sibul ne man coup bi ma dóor sonal na ma, parce que ci bët la ma ko dóor. Ma reculé ñaari pas, taxaw, léewtoo, mu may xool, mais léewtoo bi yëpp damaa xulli samay bët, fixé ko, wan ne ko ragal coup bi ma dóor yëngalu ma. Te effectivement boobu xam naa ne coup bi daal. Léewtoo moom dox latéral, Camara yuuxu ma ne ma bu la ko defaatee ci suuf nga jëm. Suma entraîneur, ma dox latéral, dellu si, miime, damaa miime, mu daw song ma, dëbb ko naax, dóor ci plexus bi ñaari coup, mu tëb, ma dugal uppercut ci bakkan, teggi sama loxo, ma gis ko mu génn, mu arrière daw. Ma ñëwaat ci géew. Sama entraîneur woo ma ne ma kaawawul, ndax bu kaawa woon du daw arrière, ku kaawa du arrière, day daan.
Waaw.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma yaa
Ñaari kaaw moo am, kaaw Parcelle ak kaaw dëggu.
Mu ne ma nag léegi leen lan laa la bëgg a xam, bis boo ko dóoree mu daw nga topp ko, da lay paquet. Mu ne ma sa tànk yi ci la jëm. Ma ne ko waaw. Mu dem ardo, ñëwaat, mu ñëw, ma xam ni gaañ naa ko. Arbitre newaat ci, ma doxaat latéral, mi mu song ma, téewaat ko foofu, dóor ko foofu six coups, kang kang, bakkan bi am problème, deret bi di sànni ci bakkan bi, ci gémmiñ. Mu dellu, mu dawaat génn saako yi, dugg si arbitre bi yóbbu ko ardo, mu dem ardo, ardo ne mënatul bëri.
Ñu jox la victoire par décision médicale.
Ñu jox ma Effectivement.